Man bind naa ay téere, Harmattan mi ngi koy tasaare, danaa fexe na soxna si jot ci, boo xam ne damay wane ne comment est-ce que wolof amul, fulbe moo am. Olof jël baati fulbe yi wëlbati ko tuuti rek ñu ne loolu wolof. Ndax bu pël leen naange ñu ne naaj, bu ne nagge ñu ne nag, bu ne serembe ñu ne sëriñ, bu ne arsigi ñu ne wërsëg, bu ne lelo ñu ne lal, waaw, bu ne maam ñu ne maam, bu ne cukkalel ñu ne xalel. Di dem, di dem, di dem. Donc démontré naa comment est-ce que le wolof est même un wolof est un Haalpulaar, un sérère est un Haalpulaar, parce que le Peul dit rewɓe, le sérère dit rewe. Le Peul dit garñam, le sérère dit arñam. Le Peul dit weli, le sérère dit fela. C'est dérivé du même weli. Donc il n'y a que des Haalpulaar qui s'ignorent. Mais la langue qui nous lie de l'Atlantique à la mer Rouge, c'est la langue peul. Tu peux partir de Dakar jusqu'à la Mecque, ci ne laawol ñu ne laawol nani. Boo yeggee Tambacounda, olof jeex na. Waaw, boo demee Rewo, olof jeex na. Kon nag langue bi nga xam ne moom la Yàlla dundal mooy langue suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Mu nekk ki nga xam ne nag il a mené les batailles qui ont permis à l'islam de se répandre et à la Tijaniya d'avoir un empire, l'empire Tall, l'empereur Tall.
Bismillah, mbokki Daaru Islam, ñu ngi leen di ziar. Xam naa di ziar Serigne Moussa Ka, kilifa yi fi nekk yëpp rek, lim doo matal, waaye ak Serigne Baxaw mi ngi fi war a dalal. Waxtaan bi nag mi ngi war a cëslaayoo ci vidéo bi nga xam ne Serigne docteur Ahmed Khalifa Niass moo ci wax. Wax ji jàpp naa si langue yaaram làkk wolof la koy wax, ñëpp dégg nañ ko. Xam naa di si dalal kilifa gi mu indi si ay leeral. Xam naa question yi ñu si jiital nag, lii lan moo koy jur ak xamadi la. Bu ne xamadi nag mooy ñàkk xam li ngay wax, wala lu ñu tay la, dañ leen a mokkaloo leneen ak fi leeral toll. Ngeen yàgg leeral, yàgg bind, yàgg wax, fi jamono yàgg yàgg ak daal xam-xam àgg fa. Naka la kilifa mën a taxawee tamit micro tiim ko muy saaga degré saaga bu toll nii ay xeet, wala dañ naan lu waay réew mi daal dafa faible lool ci benn côté. Nit mën naa wax beneen xeet lu ko neex te luwaay du si wax daal. Lu waral lii ñu tontu ko si mbirum xel daal si côté boobu. Luy waral lii si ab société lan la, wala ab bit la, wala ab li ñuy wax daal ak lu koy waral daal. Buñ paree nag ñëw si xam-xam li muy wax ni est-ce que saxee na ni si xam-xam, est-ce que mën nañ kaa tegg si xam-xam, saxal contraire ba si xam-xam. Xam naa loolu mooy cëslaay waxtaan bi. Kon Serigne Baxaw, xam naa ne bu la ko jot gi mayee, boo disponible rek mën ngaa ñëw mubasharatan directement si vidéo bi nga xam ne moo war a jur waxtaan bi daal, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku kippaangu gi, maa leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Di jël kàddu rek ci waxu Ahmed Khalifa Niass yi, bëggoon ci waxtaan ak yéen, wax leen ci man sama xalaat. Waaw, Ahmed Khalifa Niass nag waxam lu tubaab di wax dafa am constance. Ahmed Khalifa Niass wax bu muy wax bi am na lépp 10 at. Ahmed Khalifa Niass, ngeen seetlu Ousmane Sonko ñëw na di ko seet si, am na 5 at, waxanteeg moom waxu politique, mais Ahmed Khalifa Niass dafa fab wax jo yóbbu ko ca wolof. Ahmed Khalifa Niass barki dem ba Aïssata ndaw si Aïssata Tall Sall ñëw na di waxanteeg moom, mu fab wax ji yóbbu ko ca wolof. Semaine yële passé waxoon ne wolof day yëkkati mbaggam, de ce fait foo ko fekk mu ngay wax wolof. Loolu il faut que ngeen xam lu tax.
Lu tax nag dañ koy expliquer d'abord ci moom ci boppam. Moom ci boppam, moom moo gisul boppam ci aada wolof ak làkk wolof. Waaw, moom gisul boppam ci aada wolof ak làkk wolof. Loolu nag am na kenn ku ciy jox explication, mooy mbokkam, mooy sëñ Ahmed Iyane Thiam. Moom day nettali lan moo tax Ahmed Khalifa Niass bu mu nekkee xale mu amoon lu ko naqadi, ndax nee na waajuram Khalifa Niass daan wax ni leen ñoom Iyane Thiam ni leen daw leen ngeen jëli ko, ndax day xeex xale yi rek, ndax xale yi du koy wax proñ proñ, xartaani xartaani. Donc moom bu mu nekkee xale dafa am lu ko naqadi woon ci lu ñu ko daan wooye xartaani. Nee naa tam moom bu mu nekkee xale yaayam daf ko daan wax ni ko même bu ngeen di xiif ci kër gi bu leen dem di lekkaani ci yeneen kër yi. Kon Ahmed Khalifa Niass amoon na lu ko naqadi woon ci seen biir néeg ba daal woon lekk ci kër ay doomi baayam. Kon moom nii waajuram bu jigéen nekk naar, waajuram nekk wolof, dafay nekk métis. Métis nag en général du moom rek mu di métis, nit ku ñuul ak tubaab, nit ku ñuul ak chinois. Métis day écartelé, métis day am problème, day am problème ci fu mu bokk. Waaw, des fois mu bëgg fa bokk, des fois du fa bëgg bokk. Kooku loolu mooy njëkk problème Ahmed Khalifa Niass. Ba pare nag moom ci boppam wolofe gi moom kontaanu ci place bu mu waroon am ci boppam ci wolofe gi, gisul ci boppam. Kon nag lu may njëkk a def mooy jox leen vidéo ba nga xam ni moom la Ahmed Iyane Thiam di expliquer traumatisme lan moo ngone Ahmed Khalifa Niass.
Wala jëpp ma jëf pour ma delloo la kàddu gi. Commission bi moom ni muy toogee.
Dong nga fi nekkee jàngoo tus.
Doo nitug dara.
Xamoo lenn.
Doo nitug dara.
Arrête waay, bàyyil di tromper.
Yow da ngaa ne doo nitug dara. Ku xas sa baay, ku xas sa xalifa baay, ku xas sa xalifa baay, ku xas sa xalifa baay, doo bàyyi keneen.
Sama xalifa baay jaamab Yàlla la.
Yaa ñàkk solo.
Man jaamab Yàlla.
Yaa doy waar. Waay waay, yemal ñu roof la ci gayet.
Déet, yow.
Wallaay boo ma wutuul, boo ma wutuul da nga xam ne Khalifa Niass moo ma yar. Boo ma wutuul, boo ma wutuul da nga xam ne Khalifa Niass moo ma yar ci àdduna ak may dégg de. Yow da nga ñàkk solo. Jubóol ak say mag, jubóol ak say bokk, jubóol ak say rakk, jubóol ak say waa kër. Waay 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 waay, bii baaxul waay. Yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk solo. Yow ko yaa mën a kàcc. Yow xam nga ne xalifa yi duñu kàcc de.
Mourchid Ahmed Iyane.
Xalifa yi kàcc.
Dama ne xalifa
yow xalifa yi kàcc mu ne yow yaay kàcckat bu mag bi. Yow rek yaa xam luy kàcc. Yow ko foog nga ne mooy kilifa yu mag yi fi ne nga taxaw xale su tuuti ñàkk jom di wër di taxawaalu di am lu
Mourchid Ahmed Iyane, Mourchid Ahmed Iyane, may ma tuuti ma del siyaat, may ma tuuti ma del siyaat. Bu ma sañoon Mourchid Ahmed Iyane, yow ak Ahmed Khalifa Niass ay kilifa ngeen, ay responsable ngeen. Ngeen bañ a jël débat bi pour di ci def règlement de compte.
Waaw, Ahmed Iyane Thiam bi bu ngeen déggoo wax wala waxam daa ngeen xam ngone Ahmed Khalifa Niass. Mais Ahmed Khalifa Niass yemul foofu. Ahmed Khalifa Niass ci mbirum wolof yi idéologie day def. Idéologie mooy que ka nga xam ne dafa bëgg jàngal nit ñi, gëmloo nit benn mbir. Mooy que Ahmed Khalifa Niass bu mu gisulee boppam ci wolof, bu mu bëggulee nekk wolof, bu ko wolof neexulee, dafa ni wolof amul. Loolu nag du moom rek. Wolof amul bi dafa bare ñu koy wax te bokkuñu kenn ku ci nekk lu tax nga koy wax. Am na ci askanu Sénégal yenn askan yi ya nga xam ne duñu wolof, minoritaire lu nu, ñooñu seen intellectuel en 1994 dañu daje def benn colloque, mooy ñoom Marcel Mao Diouf, ñoom Saliou Sambou, ñoom Yoro Deere Diallo, waxtaan seen biir ni ñun bu ñu lëkkaluwulee def affaire kal suñu biir, ñun wolof yi daan nu mëdd ba génnee nu réew mi. Kon nag ñun nu ñu ànd suñu biir, ñun alpulaar yi, ñun séeréer yi, ñun joolaa yi, bu ñu àndee suñu biir waxtaan suñu biir, daañu mën am place ci réew mi. Te bu boobaa tam nañu fexe ba wolof ci boppam Sénégal yépp moom ko ci làkk, mu nekk làkk mais bañati nekk waaso, na waaso ba seey dese làkk bi. Comme ça léegi kenn dootul nekk wolof, comme ça ñun rek ñu nekk joolaa, ñun rek ñu nekk séeréer, ñun rek ñu nekk pulaar. Kooku ay intellectuel ñoo ko réunion waxtaan ko en 94 jóg ci nag, ndax buñ ko réunion pare du ñu jóg foo leen fekk ñuy wax wolof amul di ci liggéey. Ahmed Khalifa Niass ci ñooñu la bokk, ña nga xam ne buggutunu wolof am. Donc mooy ethnie yooyu Minoritaire. Mais nag ci biir askanu wolof, wolof ci boppam société am dafa am discrimination. Wolof société am dafa am ñu ci fegu, dafa am ña nga xam ne wolofe bi, aada wolof buggutunu ko, aada wolof boobu buggutunu ko, kon na wolof tas. Ndax effectivement nit itam boo bokkee ci askan ak waaso ba nga xam ne yow waaso boobu ay mbaaxam dalay xeeb, balaa mu lay xeeb sax na waaso boobu tas. Donc ngeen xool intellectuel yu bare, ñoom itam noonu ñuy xalaate na waaso bi tas. Mu amati beneen groupe ba nga xam ne bëgg na wolof tas, mooy yenn ci sëriñ si. Yenn ci sëriñ si ba tarix yi ñëwee, ñoom nekk ab taalube moo jiitu nekk wolof. Ndax sëriñ booy woote ci sa tarixa mënuloo woote ci askan, da ngay woote ci tarixa bi mu nekk woo ñëpp. Léegi nag doo jiital wolof bi, comme ça daa nga mën amay taalibe séeréer, daa nga amay taalibe pël. Boo bëggee am taalibe séeréer nag, da ngay yëkkati kañ séeréer yi, kañ pël yi ci seen mbaax, comme ça am leen. Mais aussi tarixa yi pour ñoom, avant ñuy ñëw dara amul woon ci Sénégal, taarix amul woon, mboor amul woon. Ñoom bu ñu ñëwee rek la histoire du Sénégal commencé. Or avant ñoom nag dafa amoon histoire wolof yi. Léegi histoire wolof yooyu duñ ko effacé, bu ci kenn waxtaan, wala ñu fab histoire wolof yooyu ñaawal ko, ñaawal ko ba nga xam ne nit du ko mën dégg, mooy diggante Samba Lawbe, ñoom Mbaaxaan, ñoom Lat Joor et consort. Comme ça mu mel na dafa amoon jamono aljaahiliya bu amoon avant tarix yi di ñëw. Or l'islam am na fi junneet. Tarix yi itam doo gis benn sëriñ su bari ci ñoom, koo ci gis ba ngay wax: "Ah, sama maamu séeréer ba, sama maamu pël ba." Wolof sax bëgguñu ko nekk. Boo demee Touba, Mbàkke Mbàkke yu bare ñoom ci seen bopp pël lu nu bëgg def seen bopp. Nga dem Tiwaawan itam, sii bi pël bi moo leen ëppal solo wolof bi. Bëgguñu, ñu ci bare bëgguñu nekk wolof. Te amul dara, dara, dara lu gën wolofe, lu gën cosaane wolof lu dul Touba. Beneen ba nga xam ne dafa bëgg wolof seey mooy ña nga xam ni ay lobby lunu ak colonialiste français yi. Français yi comme colonialiste lu ñoom nee nañu, te loolu itam képp ku am xam-xam daa nga ko xam, daa nga xam ni réew boo gis ci àddina rek, nationalisme bi ak souveraineté bi ak bëgg réew ma, ethnie majoritaire bi moo ko yore. France ki boppam du ay français rek ñoo fa dëkk, am na ay occitan, am na ay corse, am na ay basque, am na ay breton, am na ay alsacien, mais français yi ñoo yox waxu dëkk bi yépp. Angleterre am na anglais, mais am na ay irlandais, am na ay écossais, mais dëkku anglais la. Chine am na Han, am na lu mat 30 yeneen askan, mais Han bi rek moo fa nekk. Boo demee Iran am na farsi, am na azeri, am na kurde, am na leneen yeneen xeet, mais dëkku farsi la, dëkku perse la. Boo demee Inde, Inde am na 150 millions musulmans, mais Inde dëkku hindu la. Donc yeneen réew yëpp bu am doole, ethnie majoritaire bi mooy porter combat wu nationalisme bi. Léegi nag France ni, France bu mu jàngatee loolu ni kon nag man, te duñ ko bind, ay gouverneur ko bind, texte yaa ngi fi. France ni man bu ma naree génn Sénégal bàyyi ko ak ethnie majoritaire bi mu di wolof yi, ñoom France gouverneur yoo ko bind, ah, texte yaa ngi fi, ñoom ànd noog ñun 400 at wolof yi, mais mënul leen soppi. Def na lu nekk, mais wolof yi duñu bañ nekk jël suñu diine. Def na lu nekk, wolof yi bañ jël suñu aada. Wolof yi daal ñu ñàkk kóllëre lu kon nu ñu seet yeneen askan ci Sénégal, ñu waxanteeg ñoom, jàngal leen, jàppale leen pour que ñoo ñu téye réew ma pour suñu intérêt. Loolu la gouverneur France yi ñoo ko bind. Donc France du Sénégal rek. Bu demee Cameroun, bu muy jël indépendance, dafay dem jël benn pël, Amadou Ahidjo bu nekk au nord, def ko président. Dafay jël Eyadema bu dëkk au nord, def ko président. Donc day fab toujours ethnie yu nekk minoritaire, mu ngemba leen, jàppale leen pour ñooñu yore réew ma. Ndax ñooñu bu ñu yore réew ma, daañu mën jàpp, daañu mën toppatoo intérêt France, ndax dañuy ragal majorité bi. France yemul foofu sax, ñu na occidentaux boo demee Moyen-Orient, Irak ak Syrie, du ñuy dem Syrie, ñu dem fab alawite yi, chia yi nga xam ne barewuñu, ñu fab réew ma jox leen ko, te réew ma yëpp sunnite la. Ñu dem Irak, nga xam ne foofu c'est l'inverse, sunnite yi tuuti la, ñu fab sunnite yi jox leen réew mi, bàyyi chia yi. Noonu la tubaab yi def réew yëpp. Ñu ne itam fii il fallait que wolof ci boppam ñu wàññi dooleem. Far nag Wolof yi itam nekk ci jamono résistance culturelle. Jamono wolof yi bëgguñu dem ci école tubaab yi, bëgguñu dem ci administration tubaab yi, bëgguñu laal administration tubaab yi. Tubaab yi ak ay tubaab yi ñun ni alhamdulillahi rabbil alamin, comme que ñun duñu laal suñu école, daañu fab xaalis bu leen waroon ubbil école, ñu yóbbu ko ci ay gox ya nga xam daa leen def jàngal leen 100%. Ahmed Khalifa Niass nag ci système boobu la bokk moom. Donc politicien bu ñëw ci moom, lu mu lay njëkk a wax mooy que bul fàtte ni réew mi ñi ngi ko tabaxee ci wolof yi bañ bokk. Ñi ngi tabaxee réew mi ci wolof amul. Bu Sonko ñëwee loolu, Sonko leneen moo ko indi, mais moom loolu lay wax Sonko. Aïssata Tall mi ngi koy wan ni ko yéen pël yi bokk ngeen. Donc bu di Sonko, gis nga da ngeen xool temps yi la passé mu ngi wax wolof day yëkkati mbagg rek, joolaa moom dafa baax. Foo ko fekk ma ngay kañ joolaa, ma ngay kañ séeréer, ma ngay kañ pël, parce que loolu la idéologie boobu lay xalaat. Te loolu moom ak ay système bi depuis indépendance loolu fi am. Loolu nag pour mu sax, il faut que nga gëmloo wolof yi yéen amu leen, yéen làkk ngeen, comme ça ñeneen ñi am. Ndax ku am cëslaayu ethnie ci ngay am fit pour laaj réew ma. Mais donc wolof yi il faut nga nangu seen fit, nangu seen xel, wan leen sax yéen sax nekku leen, jom nekkul ci yéen, fulla nekkul ci yéen, fayda nekkul ci yéen, fit nekkul ci yéen. Lat Joor bu ngeen di wax, ah, dafa daan daw rek. Cheikh Ahmadou Bamba déedéet, bokkul ci yéen, pël la. El Hadj Malick non, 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 pël la. Yéen mënu leen am waliyu, mënu leen am héros, mënu leen wax dëgg, làkkat yi wax dëgg. Yéen du leen ay nit ya nga xam ne amu leen pas-pas, amu leen dara. Donc loolu depuis 60 ans loolu nu gëm loo wolof yi, ba yenn wolof yu doye di nga xam ne amuñu conscience communautaire commencé ko gëm. Léegi nag ci lu Ahmed Khalifa Niass di wax, Ahmed Khalifa Niass bu waxee ne làkk wolof boo làkkee pël nii jëf ni kooku, Ahmed Khalifa Niass Cheikh Anta Diop lay weddi. Ndax Cheikh Anta Diop, maa leen jox vidéo am léegi, dafa bind ni nawu wolof, boo xoolee nawu wolof ak dattu yaxu làkku wolof mook yaxu làkku firawone yi ca Misra ñoo bokk. Cheikh Anta nee na conjugaison yi, dénomination yi, intonation yi yëpp, man xaw ma nu ngi koy waxee ci yéen arabisants yi, xam ngeen ni ko wax. Nee na loolu yëpp boo ko jëlee ci Égypte da nga koy fekk ci wolof. Ba pare nag bind benn téere wane ko. Ndax nag dafa am linguistique, ethnolinguistique, dafa am benn xam-xam buy xam-xamu pour jàng yaxu làkk, xam-xam pour xool làkk yi ñan ñoo bokk, xam-xam comme nii ñu def test ADN, dafa am ADN u làkk pour xool làkk bi moog làkk bi lu ñu bokk. Kooku dafa am, dafa science la. Donc Ahmed Khalifa Niass gi muy wax waxu garbu garbu la, mais am na science. Science boobu nag lan la wax? Dundu ni wolof yi ñi ngi bokk ci langue nigério-congolaise yi, mais wolof yi amul benn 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 làkk fii ci tundu Afrique de l'Ouest ak Sénégal bi ba nga xam ni bokk na ak moom. Kooku ñuy jàngale làkk, xam yaxu làkk ñoo wax loolu. Cheikh Anta nag moom yemul foofu. Cheikh Anta day génne grammaire bi, nawu bi, wala ni nii ñuy conjuguer ci wolof noonu ñuy conjuguer ci làkku Égypte, bind ko mu nekk téere. Ahmed Khalifa Niass nag bu waxul boobu téere. Lan moo yombal loolu Ahmed Khalifa Niass? Mooy que mbindum Cheikh Anta jëm ci làkku wolof yi depuis indépendance bu léegi kenn du ci waxtaan. Téere Cheikh Anta yooyu bind, fab nun ko defal ko statut, tudde nu ko université, tudde nu ko benn. Mais mbindum Cheikh Anta ci koom, mbindum Cheikh Anta ci xam-xam, mbindum Cheikh Anta ci làkk wolof, du leen gis benn télévision ak kenn waxtaane ci. Te tey ji waroon na fekk téere Cheikh Anta yi ñu sotti ko ci wolof, sotti ko ci wolofal, sotti ko ci arab ba Tuubaa xam ko. Mais ñooñu bañ wolof nag, pour ñoom loolu musiba naaru laay la. Ahmed Khalifa Niass lépp lu mu wax Cheikh Anta Diop teg bi na ko, te maa ngi indi léegi texte ba nga xam ne moom la Cheikh Anta Diop wax. Cheikh Anta mi ngi wane fii yan mandarga, yan mandarga mooy ci yaxu làkk. Nee na mandarga ya nga xam ne ñoo nekk ci la ay classification, ay détermination, ñoom nee na mandarga yooyu yëpp mu nekkoon ci làkku Misra dañul fenn yoon ci wolof. Kon Cheikh Anta bi la Ahmed Khalifa Niass di weddi. Mais bu ko Ahmed Khalifa Niass weddee, doo gis mukk ay professeur université Dakar taxaw def conférence, ndax bu boobaa kon waxu Cheikh Anta day siiw, te bëgguñu waxu Cheikh Anta siiw. Déjà man lii Cheikh Anta di bind wax fii, bëgg naa ci sunu doomu daara yi ñu ci dégg wolof wax ko, parce que classification man mënu ma ko wax ci arab, mais ñoom xam nañ ko.
Grammaire bi nu ko Cheikh Anta waxee, ñu wax ko ci wolof. Ndax lii yëpp dara dalunu lu may xam-xam bu nekk ci réew mi. Fexe nañu ba ay millions wu sénégalais ñu nekk doomu daara ya nga xam ne bëgguñu woon jàngu école, ñu génne leen ci. Mais xam-xam yëpp yi Cheikh Anta wax yëpp, buñ ko sotti woon ci wolofal, sotti ko ci arab, wax ji jeex. Làkku wolof nag, tubaab yi am nañ depuis Barbeau 1680 la tubaab yi ñëw di jàng làkku wolof bi làkk. Ndax tubaab bu fu mu demee, garab yaag, làkk yaag, suuf saak, lépp lay analyser. Te képp ku ci analyser day fekk bu nekk sa métier. Ñoom ci seen bopp neen nu làkk la ba nga xam ni lépp la nga xam ni ci diine ak ci xam-xam ak loo bëgg a def mën nga ko gis. Yéen ñu di doomi daara, xool leen gànjaru làkk wolof. Yéen bu ngeen di, yéen surtout yéen ngeen xam ni da ngeen ci def wolof liturgique, da ngeen def wolof ba nga xam ni duñ ci waare ak di ci jàngale alxuraan. Xool leen, mais noonu mu amee wolof ba nga xam ne duñ ci waare di ci tekki alxuraan ak ñoom seen. Mais labbe yi tey jii, labbe yi seen bopp du ñu defar dictionnaire wolof, am na 200 at et quelque. Ñoom itam seen waare ak seen mbiru lépp ci duñ ko dëxëñ ci biir wolof. Dafa fekk wolof guddi yi ngi toll, boo bëggee dégg wolof dëgg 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 dëgg, da ngay dem nga jëli dictionnaire labbe yi ak doomu daara yi, ndax ñoom ñoo ñaar ñoo def effort pour fab wolof def ko ci, fab diine tekk ko ci wolof. Dafa fekk ñaar yooyu yëpp, boo demee Monseigneur Kobès ak ñoom ñëpp du ñu am ay dictionnaire wolof, mais dictionnaire ba nga xam ni am na 100 at, am na ay waat wax ya nga xam ni amatul sax léegi, mais ñoom bindoon nañ ko. Donc dictionnaire u labbe yooyu war nañ ko fab sotti ko ci wolofal, yóbbu ko Touba. Waa Touba jël ñoom lu ñu xamoon ci daara yi ci làkkum wolof, boole kook labbe yooyu nga xam ne am na 100 at. Loolu la université Touba war a def, fexe ba njàngum tubaab nasaraan ak njàngum majalis ñu juboo, ndax loolu la Senghor bañoon, loolu la tubaab bi bañ, te ñu bare loolu bañ ba léegi, ndax loolu bu amee rek wolof am xam-xam. Ñu yaras ñi arabisants yi bëgguñu ko, am na arabisants ya nga xam ne ñooñu di wax Zinigal bëgguñu loolu, complexe ya nga xam ne tubaab yi dañ yaratam bëgguñu loolu. Mais képp ka nga xam ne wolof nga te wolofe bëgg nga loolu. Waaw, maa ngi ko publier nag sama page Facebook, lu Ahmed Khalifa Niass wax ak lu Cheikh Anta Diop wax. Ngeen dem ci commentaire yi, am na ci intellectuel wolof yu bare yu expliqué lu tax Ahmed Khalifa Niass def lii. Beneen beetam dama leen di jox benn texte mooy te waroon nañ ko sotti ci wolof, ba nga xam ni benn professeur u irlandais, Donald O'Brien, moo ñëw fi Sénégal doon jàng làkku wolof, lu tax mu am doole ci réew mi. Moom gis na ñetti màndarga yu war tax làkku wolof am doole ci réew mi. Nee na bu njëkk bi, lu tax wolof bare doole mooy que xeex bu ko Senghor xeex, xeex bu ko Senghor xeex, moom moo tax population yu bare ñoom ci seen bopp bugguñu woon français, dem jël wolof. Ak aussi tamit yeneen am na explication yu bare. Maa ngi leen di jox texte boobu ngeen lire ko, ba day am na ku leen ko traduire, ngeen traduire ko, ndax yii dafa am solo. Ahmed Khalifa Niass nag, maa ngi daanele foofu, idéologue la, doful gën a jàpp ko, ku am xel la te xam lu muy def. Lan lay def? Mooy que loolu Marcel Mao Diouf wax, loolu la Samb wax, loolu Yoro Deru Diallo wax, loolu Doudou Camara wax, mooy que il faut déconnecter de l'histoire de la Sénégambie le peuple wolof. C'est-à-dire que le peuple wolof, il faut que ñu débrancher ko ci taarix ak waxu Sénégambie, débrancher ko ak dindi ko. Mooy amu leen làkk, amu leen jom, amu leen fit, amu leen sëriñ, seen sëriñ sax tukuleer la, amu leen dara, benn espèce su làkk rek ngeen am, mënu leen yilif dara. Loolu nag dem na bu ngeen xoolee réew mi, da ngeen di xool dafa mel ne wolof nekkul ci réew mi, ndax lii Ahmed Khalifa Niass di wax, bu amoon ay intellectuel wolof yu bare du ko waxee nii, mais kon ñoom lu ñu bëggoon mi ngi waaj am. Lii nag moo tax ñun mbootaayu léppi wolof ñu ngi organiser le 22 janvier fii ci Blaise Senghor ci Dakar benn colloque. Dañ fa am ñeenti waxtaan. Benn waxtaan bi mooy tontu Ahmed Khalifa Niass boobu ñun prévoir nañ ko. Benn waay bu xam làkku Égypte, nan la làkku Égypte Misra bokk ak làkku wolof. Beneen waxtaan bi, nan la wolof yi jógee Misra jaar Sud Soudan ñëw ba fii ci Waalo, ñëw ba fii ci Kajoor. Ñetteel bi, lébu yi seen bopp ay wolof lañu.
Kenn mënu leen teqaleeg wolof yi. Ñeenteel bi, portugais ya nga xam ne ñëw nañ fi 1447 di bind ci wolof yi, lan la ñu bind ci wolof yi. Donc sunu conférence boobu loolu nga koy defee. Teg ci nag am nañu bibliothèque numérique ba nga xam ne du koy présenter nit ñi. Bibliothèque numérique boobu mooy que duñu wut benn site, lépp la nga xam ne bindoon nañu ko ci wolof yi ñu dugal ko ci. Di ñaan Yàlla nag sax bibliothèque boobu waa Touba jël ko pour lépp lu ñu bind ci wolof yi depuis 700 at, ñu am benn comité bu koy sotti ci wolof. Comme ça mu am bibliothèque numérique boobu nekk, ñu wala def ko bibliothèque numérique wolof. Daa ji fawatam 50 photo cosaan ya nga xam ne tubaab yi 1880 ba ñu ñëwee ba 1920 photo nunu wolof yi. Ndax nag du askan yëpp ñeme def exposition photo yu leen photo yi. Am na ñeneen ñi nga xam ne bu ñu génnee seen photo xeeb seen bopp. Mais ñun daal ba tubaab yi ñëwee nun nu fekkee ak suñu colin ak suñu yëpp, ngemb wunu solu nu solu yu doye di sol yooyu ñu sol woon lu nu bëgg def ay photo. Loolu lu ñu nar def le 22 bii di ñëw.